Ñu jàppaale foofu ne bu amee ku lay jiite kat am na yaar yoo xam ne loo yàkkamti yàkkamti na nga teey ba mu def ko ba àggal nga door koo def. Soo ko ca jiitoo mbaa nga defandoo ko moom rek sa julli yàqu. Te mooy allahu akbar armal ak asalaamaaleykum sëlmal, yaar yi moom boo ko defandoo moom rawante na nga jiitu ko ca rek sa julli yàqu. Lu bokkut ak yooyu yaar ci farata yi nag nga njëkk ko koo def dafa araam. Du tax nag julli ga yàqu, waaye araam na lool te ñu ñaawal ko lool, tëkkoo ca lool, njëkki njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot. Defandoog moom nag muy def rek ngay defandoog moom lu ñu sib la. Dañuy wax almusaawaatu makruhatun. Lañu taam mooy nga bàyyi mu jiitu la def nga daal di gaaw fekk ko ca, waaye nga defandoog moom sax sib nañu ko. Wa jaxala te mu def ak tartiiba toftale ga xaadiya xachara muy fukkeel ak benn, tuma ninata topp mu def dal ga taaniya xachara muy fukkeel ak ñaar. Wa jaxala te mu def al i'tidaala yemoo ga wa salaama ak sëlmal ba taalisaha muy aj ñetteel fukk ya, raabihaha ak aji ñeenteel fukk ya. Wa kammala te mu mottalee bi jalsati salaami ci jotaayu sëlmal ba min hamsati al tàmbalee ci hamsa ga nekk ci al li miimi kum ba ca miim ga ca kum. Kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na. Fukkeel ak benneel ci farata yi mooy nga toftale benn rakk na mu tegaloo yooyu nag ba asalaamaaleykum mujj ci. Benn rakk ni mu tegaloo mooy yéene ji ak allahu akbar bi ngay njëkk a wax ñoo jiitu ci farata yi. Jàng fatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi topp ca, sujjóot siggi topp ca. Nga tegalee benn rakk noonu mu tegaloo wéy nag ba asalaamaaleykum mujj ci farata la. Boo njëkkoon a jàng fatiha door a kàbbar armal du baax. Boo sujjóotoon door a rukkoo du baax. Boo tàmbali woon julli asalaamaaleykum du baax. Fukkeel ak ñaareel mooy foo toll ne fa tekk ba cër yi dal. Loo yàkkamti yàkkamti boo tolloo ci rukkoo, boo tolloo ci sujjóot ak foo toll ci julli rek na nga ne tekk ba cër yi dal. Soo yàkkamtee ba nga xam ne tekk jooju amut, julli gi du baax. Fukkeel ak ñetteel mooy li ñuy wax al i'tidaal yemoo, te mooy jubug cër yi. Jubug cër yi ak dalug cër yi yaar la ñuy bokkut, ndax cër yi mën nañoo dal te jubuñu xocc, mën nañoo jub xocc itam te daluñu. I'tidaal mi ngi gën a feeñe ci boo rukkoo ba siggi ak boo sujjootee ba siggi. Bu ñu nee siggee ci rukkoo farata la, siggee ci sujjoot farata la, na la wóor ne doo tàmbalee siggi rek daal di bàyyi muy rukkoo muy sujjoot. Bu dee rukkoo ba da ngay siggi ba taxaw jonn mel ne ba nga sëggagutoon. Bu dee sujjoot ba da ngay siggee ci sujjoot ba dellu bu melaat na nga meloon ba nga sëggagul sujjoot, xam ne cër yi delluwaat na jubaat xocc mel nañ meloon ba nga sëggagutoon. Loolu moo tudd al i'tidaal yemoo. Yemoo googu ci lim bi mooy fukkeel ak ñetteel, mu des ñaar. Wax ga asalaamaaleykum farata la mooy fukk ak ñeenteel. Diir ba ngay waxee nag asalaamaaleykum nga toog ko farata la. Ba yàkkamte woon ba ngay wax asalaamaaleykum yaa ngi jóg di dem mbaa dangaa tëdd wax ko, julli ga du baax. Wax gi asalaamaaleykum day farata, ba nga koy wax fekk nga toog ba tey day farata. Lii mooy limub faratay julli muy 15. Mu jàll si ci sunna yi. Faslun li ab dog la fii sunani salaati ci sunna yi julli. Sunanu xaa sunnaam ya xayun 18. Bi xaa in ci xaa muhmalin guddi gu ñu neenal. Muhmal Mooy lu ñu tombul rek bañ am tomb. Min qabli yaa ci njëkk yaa, duuna nuunin ci lu dul nuun, fa aqil na nga xellu. Su ne julli boo ko dee wàññi ci araf abajada da ngay bind xayun xaalonk ak yaa. Xaalonk di firi 8, yaa di firi 10. Mu ne nag na nga ko def yaa te bañ koo def nunara. Boo ko defee nuun, nuun day firi 50. Mu tàmbalee wàññi nag. Wax ya ñoom al iqaamatu moo di liqaam, wa suuratun aku saar taf yoo dana dikk min ba'di ummi zikri ci gannaaw fatiha. Faq tafi na nga xeñtu alxaq dëgg. Way woowu am na yaari sunna. Sunna bi jëkk ci wàññi bi mooy liqaam. Liqaam sunna la soo xam ne moo gën a dëgër sax noddu, ndax moo gën a sës ci julli gi.
Genn góor rekk nag guy julli moom dong, liqaam sunna la ca moom. Jenn jigéen rekk nag ji julli, ndax jigéen moom duñ def mbooloo jigéen di jiite. Mbooloo mu jigéen buñ tasee ku ne day julli julli boppam rekk. Jigéen nag sopp nañu mu liqaam te wax ko ca suuf, bañ koo wax ca kaw. Waaye ak liqaamam moom jigéen agul ci sunna.
Ñooy julli bu ñu dee ay góor yoo xam ne kàllafe nañu, bu ca kenn rekk liqaamee mu doy. Bu dee nag góor gu kàllafe muy jiite ay gone mbaa muy jiite ay jigéen, moom góor googee nag mooy liqaam. Liqaam na ngay wax allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa allahu. Loolu mooy liqaam. Bu dee ci yoonu Maalik moom ba ci qad qaamati salaatu benn yoon lañ koy wax, allahu akbar rek lañ ciy wax yaar yoon boo dee liqaam. Sunna ñaareel bi mooy gannaaw boo jàngee fatiha ci rakka bu jëkk ak rakkab ñaareel ci mboolem julli farata yi ba sax ci julli ajjuma, saar ba ngay teg ci gannaaw fatiha ja ci rakka bu jëkk ak rakkab ñaareel sunna la. Minha bokk na ca xiyaamu naa sunu taxawaay laxaa ñeel saar wa. Wa akidan na nga fedli xaatayn yile yaar. Suma udda topp na nga lim jëxëran biral xadd baraagoog feeñ na. Sunna ñetteel bi mooy saar woowee ngay jàng ci gannaaw fatiha ci rakka bu jëkk ak bu ñaareel ci mboolem julli farata yi, saar woowee ba nga koy jàng ndegam mën ngaa taxaw nga taxaw jàng ko sunna la. Jàng jëmmi saar wa day sunna, taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng itam di sunna. Bu ànd ak liqaam mi nga njëkk a wax kon muy ñett. Nga dolli ca biral. Biral mooy wax ca kaw ba nga xamee ne yaa ngi koy dégg, ku sës ci yow di ko dégg. Biral googu sunna la fuñ la ko digale. Fañ la ko digale nag mooy ñaar rakka njëkk ci timis ak ñaar rakka njëkk ci gee ak ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay ajjuma. Julli farata yooyu fañ la fa digale biral wax ca kaw nga wax ca kaw sunna la. Wa sirru yalu fil mahalli ci bérébu yalu yenn jël yi dana feeñ min xaa bokk ca sunna ya. Yalu mooy wax ca suuf, fuñ la ko digale nga def ko fa sunna la. Fañ la ko digale nag mooy boo julli tisbaar ak boo julli takkusaan ak rakka bu mujj ca timis ak ñaari rakka ya mujj ca gee, foofu nga yalu fa sunna la. Ba daa feeñ na at takbiiru kàbbar xayral awwali ndare bu njëkk ba min xaa bokk ca sunna ya. Nga jàng xayrul awwali, mën ngaa jàng xayral awwali. Mboolem allahu akbar yi nga xam ne ñoom ngay wax ci julli gi, boo xasee weesu bu njëkk ba rek ñoom ñëpp sunna lañu. Ni ngay def booy sëgg ak booy sigg yépp di wax allahu akbar, Ba julli gi jeex. Allahu akbar yooyu benn bu ca nekk sunna la. Allahu akbar bi ngeen njëkk a wax tàmbalee ko rek mooy farata. Min ha bokk na ci sunnay julli at tashahudaani yaari taaye ya, wasalaatu ak julli xalal lazi ca ka nga xam ne laa yaqsidu du jublu alxulaatu way bañ ña ilaa xadimihi jëm ci liggéeykatam bii, boppam moo ko tax di wax. Allahu Yàlla salla Yàlla na dolli tedd nga wasallama te mu dolli wóolu alayhi ci moom kama alaahu naka mu ko kaweele fi alihi ci biir ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam, wa jaala te mu def haada nidaama wile way xayra nuurin mi ngën ji leer xadd xalaa gog kawe na. Tilka salaatu googee julli laa takkoonu du nekk fii siwaa taanit tashahudayni ci ludul aji ñaareeli yaari taaye ya xindaman fa ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam. Waxudda limeef na min sunanihaa ci sunnay julli aljuloo su jataay ba li awwalin ñeel taaya bu jëkk wa aaxirin ak taaya bu mujj faqiisu na ngeen xiyaas. Julli gu ne nag boo weesoo julli suba faaw mu am yaari taaya. Julli suba moom bu fekkee kenn rawu la ca benn taaya lay am. Taaya ju ne nag sunna la, taaya ju ne itam ab jataayam sunna la. Kon mën nga ne bu julli ga amee yaari taaya, yaari taaya yéen di sunna dana ca daje, ndax jëmmi taaya ji day sunna, ab jataayam di sunna. Ba tey taaya ja nga xam ci nga nar a sëlmale moom la ñuy wax taaya ju mujj. Taaya joo xam ne rek bu jeexee da ngay sëlmal doo jógaat jàll, mooy taaya ju mujj. Bu taaya ji jeexee nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, julli googu ci yonante bi la ngaa sëlmal sunna la. Am na lu ñuy tuddee asalaatu al ibrahimiyatu, su ko kooko mokkalee moom lañ ci gën a taamu, waaye nag su fekkee mokkalu ko nu mu jullee ci yonante bi rek ca taaya ji mujj ja mu daal di baax. Moo tax mu ne julli ci yonante bi nga xam ne man mi koy liggéeyal samay noon duñu ma dëgmal si, mbaa buñ ma dëgmal see it duñu ma mënal dara. Tudd gi mu tudd yonante bi nag mu daal di julli ci moom ne Yàlla ma ko teg ci kaw li kaw, Yàlla na ko dolli teraanga ak jàmm moom ak i mbokkam ak i saxaabaam, te defal ko téeréem bii mu ëmb ngën ji leer, ngën ji leer goo xam ne day leeral xoli jullit ñi, di leeral xoli taalibe yi. Wa zaidun ak aji dolliku xalat tuma niinati ca dal ga, summa qadri salaami topp kemub sëlmal ba, summa jahrun topp biral xadd yu am goog def na ko jublu, musaaxiban muy aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmalub yewiku, wa raddu salaamina ak delloo sunu sëlmal xalal imaami ci ilimaan ba, aw ahadin wala ci kenn ku nekk ci càmmooñ. Bokk na ci sunna julli yi lañ waxoon ne foo toll ne tekk ba cëree dal farata la, gannaaw ba nga ne tekk nag ba cëree dal loo ca dolliwaat ndax bëgg a dolli ku tuyaaba sunna la. Moo xam rukkoo la, moo xam sujjóot la, foo toll daal ba nga ne tekk ba cëree dal moom farata ji am na, loo ca yokkaat nag muy sunna. Ba tey boo ñëwee ci jataay bi nga xam ne ci nga nar a sëlmale, jataay boobu dafa am taaya ak jataayu taaya, am julli ci yonante bi ak jataayu julli ci yonante bi, am ñaan ndax ñaan ga lu ñu sopp la, kon am nag ñaan ak jataayu ñaan, ak wax asalaamaaleykum ak jataayu wax asalaamaaleykum, nga xam ne yent yu bokkut tase na foofu. Su ko defee nag lenn lu ci ne moo ko jataayam ñooy bokk àtte. Boo nee taaya sunna la, ab jataayam sunna la. Boo nee julli ci yonante bi sunna la, ci taaya ju mujj ji ab jataayam moom julli ci yonante bi sunna lay doon. Boo nee ñaan bala ngaa sëlmal lu ñu sopp la, jataayu Ñaan nga luñ sopp lay doon. Boo nee wax nga asalaamaaleykum farata la, jataay ba ngay waxee asalaamaaleykum farata la, wàññi woon nañ ko ca farata ya. Bay wàññi sunna yi kon ba agsi fii, da ngay limaale jataayu julli ci yonante bi, ndax wàññi woon nga julli ci yonante bi ci boppam, ngay wàññiwaale foofu nag ab jataayam boole ca. Asalaamaaleykum ji nga xam ne moom nga yewikoo ci julli gi, maanaam moom ngay noppee ci julli gi, nga wax ko ca kaw bañ ko yelu, sunna la. Ba tey bu amee ku lay jiite, gannaaw boo waxee asalaamaaleykum muy farata, sunna la nga waxaat ndànk asalaamaaleykum delloo ko ko moom sa ilimaan boobu. Bu fekkee ne itam na ngeen toogee woon di julli am na ku la féete ci càmmooñ, te it am na ci julli ga lu mat ab ràkka, kon bu ñu sëlmalee sunna la nga wañal biku wax ko ndànk asalaamaaleykum. Su fekkee ne kenn féetiwu la woon ca càmmooñ, mbaa am na ku la féeti waaye amul sax julli ga lu mat benn ràkka, doo delloo dara ci càmmooñ. Kon insaatu ma'muumin ak xerawlu ma'moom. Xerawlu mooy noppi ne pat la daa ijtihaari imaamihi fa biraluk ilimaanam. Wa sutratun ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil faddi ñeel kenn wal imaami ak ilimaan. Amma duqtidaa ndaal boroomuk roy fa yaktafi dana doyloo bil muqtadaa ca kañ ñi roy an sutratin wali satir.
Ki lay jiite bu tolloo ca wax ca kaw, moo xam yaa ngi dégg moo xam déggoo, lay sunna mooy yow nga ne pat bañ a wax dara. Bu dee yàllu nag ñu sopp nga wax ca suuf ndax sam xel bañ a dem ci leneen.
Sunna bi mu ci mujj a tudd nag mooy satir. Boo dee jullee foo xam ne xëy na bala ngaa sëlmal mën naa am korom fi sa kanam, kon sunna la nga wut loo samp fi sa kanam mbaa nga tëral ko fi sa kanam muy satir. Loola nag lu mu gàtt gàtt na gudde ne ab xasab, lu mu sew sew na dijje ne aw yat wu dijj, te it bu mu takk sobe, bu mu nekk lu ñaaw lool mbaa mu xorom lool ba sam xel di ca dem muy jax-jaxi sam xel. Wut googu satir nag ci boo ragalee korom fi sa kanam sunna la ci yow boo dee julli yow dong wala ngay jiite. Nde bu fekkee am na ku lay jiite moom, ka lay jiite bu ko aajowoo moo koy wut, waaye yow sa digganteeg moom du jar nga defa jaarale dara, moom ki lay jiite rek doy na la satir. Satir nag
maanaam duñu wax ne faaw da nga koy wut samp mbaa tëral, lu ko mat rek mën nga koo fekk fa mu nekk def ko satir. Mel na nga fekk garab nga def ko satir, wala sa oto bopp bu dee yaa ko gaare nga def ko satir, wala bant boo fekk ñu tëral ko rek tambat satir nga def ko satir.
Boo bëggee wàññi sunnay julli yi ngay wax liqaam muy benn, saar way topp ci gannaaw fatiha ci ràkka bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi muy ñaar, ak taxawaay jàng saar wa muy ñett, ak biral wax ca kaw fañ la ko digale muy ñeent, ak yelu wax ca suuf fañ la ko digale muy juróom, ak mboolem allahu akbar yi ñuy wax ci biir julli boo xasee weesu bu jëkk ba muy juróom benn. Bu ko defee nag yaari taaye yi ak taaye bu ci nekk jataayam ñeent lay doon, soo ko booleeg juróom benn ya nga wax mu daal nekk 10. Nga daal di wàññi julli ci yonante bi ak jataayu julli ga ci yonante bi ca taaye ju mujj ja muy yaar, nga daal di am 12. Nga ne it nee nañ ma woon foo toll ba def tekk bañ ne farata ji am na, loo yokkaat ca tekk joojee sunna la muy 13. Booy wax asalaamaaleykum ji nga xamee ne moo jëkk te mooy farata, te sax boo dee julli yow dong mbaa ngay jiite moom rek ngay wax, wax nga asalaamaaleykum ca kaw biral ko sunna la muy 14. Bu amee ku lay jiite Gannaaw bi sëlmalee ba nga wax asalaamaaleykum muy sa farata, nga waxaat ndànk asalaamaaleykum jëmale ci moom, delloo ko sëlmal moom sa ilimaan, mooy 15eel. Bu amee ku la féete woon càmmooñ niñ ko waxe woon léegi, nga wañal bi ko wax ko asalaamaaleykum ndànk, muy 16. 17 mooy bu amee ku lay jiite te toll ci biral, moo xam yaa ngi dégg moo xam déggoo, nga ne pat bañ a wax dara. Bi ci mujj nag mooy satir, la ngay samp fa sa kanam boo ragalee kenn jaar fi sa kanam ci bi ngay julli. De sax boo dee jullee foo xam ne ragaloo kenn jaar fi sa kanam, du aajow ngay wut satir moomu. Faslu li ab dog la fi faraidil wudu ci faratay njàpp. Wudu naa sunum njàpp furuduhu ay farataam tamaaniyatun juróom-ñett lañu fi xawli hada cheikh ci wax yi bi li sëriñ. Laa tumaariya bul werante. Ni yëtu naa mooy sunu yéene, waxas lu naa ak sunu raxas al wacca kanam nga maxa xas li yadin ànd ak raxas loxo li mar feqin ba ci conco fantafiha na nga jariñu. Kadaaka naka noonee taxliilul asaabii xalil baaraam ya warada rot na, maanaam dikk na rek maxa faraidul wudu ànd ak faratay njàpp. Laa fanada déet benn xeetu fen di am ci loolu. Wa masu rasika ak masaa sa bopp, wa xaslu rijli ak raxas tànk, wa dalku ak ragg, wal fawru ak gaaw ga la daal di naqli fa boroom toxal ga. Mu ne njàpp day boo toppee alimaamul xaw fii ay farataam juróom-ñett lay doon. Da ngay wàññi yéene moo ci njëkk boo tolloo raxas kanam, raxas bu njëkk fa nga yéenee leeraloon nan ko, ak raxas kanam muy ñaar, ak raxas yaari loxo yi benn bu ci ne ba ca conc la muy ñett. Nga wàññiwaale nag xalil baaraami loxo yi ci boo toppee al imaamul xaw fii ni ko sëñ bi toppee fii, diggante baaraami loxo yi dañoo soree ci ni ko Yàlla sàkkee, nga nemmiku leen nag, ñu koy wax xalil baaraam farata la muy ñeent. Masa bopp farata la muy juróom, dem ak dikk la, dem ba rek mooy farata. Juróom benneel mooy raxas tànk yi, ragg tànk yi, ñaar tànk yépp ngay boole muy juróom benn. Juróom ñaareel mooy bomb ak sa loxo foofi tollu da ngay bomb, waaye doo raay rek bàyyi, doo sotti ndox rek xëpp daal di bàyyi, bomb googu farata la. Bi ci mujj nag moom la ñu tuddee alfawru ci téere ndaw yi, ñu koy firee gaaw, fekk na sësali rek lañ ci jublu, mooy boo xasee tàmbalee jàpp daal loo def teg ca la ca topp, bu la Yàlla bindee ak yeex itam njàpp ma baax na. Li ñuy bañ rek mooy nga tàmbali ba noppi bàyyi koy waxtaan mbaa ngay def leneen dikk na bëgg a jàll, loolu boo ko tayee la nga defoon day yàqu. Kon alfawru bu ñu ko firee gaaw ñu jublu rek almuwaalaatu toftale sësale, loo def rek teg ca la ca topp ba lépp àgg. Faslu li ab dog la fii sunan yi ci ay sunnaam, bu ñëw ci sunnay njàpp yi. Sunnanuhoo sunnaam ya toxaddu def na leen lim mislal faraidi yi kem farata ya fi maa ci la nga xam ne warada rot na, maanaam dikk na anil xaw fii jëlee ca al imaamul xaw fii dil fiq yi kay boroom fiq. Irsil raxasal yadday ka sa yaari loxo, mab midd na nga galaxniku, istanshiq na nga saraxniku idan boobee, wam sax te nga masa al udunay ni ñaari nopp ña, waqudan te nga jàpp tajdiidan yeesaluk ndox, wastan tiran te nga fiiru, warudda te nga delloo masa rësi masa bopp ba, waratti bann te nga toftale tukku fa kon def na la fegal kulla ba sin wépp ay. Sunna yi njàpp mook farata yi ñoo tolloo ab lim, lu ci ne juróom-ñett la ci boo toppee ni alimaamul xaw fi yu andee fii. Nga bañ a fàtte ne alimaamul xaw fi bu dee ci farata yi dafa wàññi xalil baaraami loxo yi muy farata, dañ waxoon ne ñenn ñi dañ ko wàññi warugar rek te bañ koo jàppee farata. Kon juróom-ñett sunna yi mooy booy tàmbalee njàpp nga raxas say loxo ba fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara yetti yoon, Mbaa benn yoon sax baax na, du tee sunna sa am. Galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masa bopp bi muy juróom, ndax bopp bi da ngay dem dikk, dem bàyyi farata dellu si ba sunna la, mooy def juróom. Yeesal ndox mi mooy as ndox mi yees def ci baaraam yi bala ngaa masaa nopp yi muy juróom benn, ak masaa nopp yi ci boppam muy juróom ñaar, ak toftale farata yi nag ni ko alxuraan tegalee faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni, nga tegalee ko noonu nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo, raxas loxo it jiitu masa bopp, masa bopp jiitu ragg tànk yi. Tegale boobu sunna la. Juróom-ñett yi mooy sunna yi njàpp. Faslu li ab dog la fii faraidil xusli ci faratay cangaay. Fa furuudu xusli naa faratay sunu cangaay taf yi danañu dikk xamsatan mbir mu ñuy juróom. Ni yëtu naa mooy sunu yéene xinda shurooxi fa tàmbali ga faq tafi na nga xeñtu, waddal ko ak ragg ga, wal fawru ak gaaw ga, wa taxliilu shahari ak xalil kawar ga, wa daxsu madfoorin ak bés lu ñu létt li kulli man ñeel képp koo xam ne bafara lettu na. Mu ne cangaay am na juróomi farata, ba ci njëkk mooy yéene. Waxoon nañ ne bu dee sangu farata fu ko neex lay tàmbalee te teewlu yéene ja foofa. Teew nag nu ne woon ba muy jukki diggante jumbax ak bëtiwoom mën naa teewlu foofu yéene ja. Waxoon nañ ba tey la mu yéene foofa muy benn. Ñaareel bi mooy fépp fu am kawar ci yaram wi, muy ci sikkim, muy ci bopp bi, muy ci feneen, da ko xaliil yëngal ko tasaare ko ba ndox ma jàll ba ca deru yaram wa. Ñetteel mooy bu fekkee dafa lettu na bës lett ya ba ndox ma dugg ba ca biir. Ñeenteel mooy bomb, xëpp rek ndox bàyyi wala raay rek bàyyi te fekk mën a ragg du doy, faaw day aajowoo mu bomb ak loxoom ragg. Bi ci mujj nag mooy alfawru bi ñu firee gaaw te jublu ci sësale, nga xam ne bu xasee tàmbalee sangu farata lu mu def teg ca la ca topp ba ca ngaay li àgg. Bu tàmbalee sangu ba ci biir mu bàyyi ko fa dem defi leneen mbaa waxi leneen ba mu yàgg, bu ko tayee rek lam defoon yàqu na, daa war a tàmbaliwaat. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. Fa sunanuhu ay sunnaam arbaxun ñeent lañu. Xaslu yadin mooy raxas loxo, xindab ci daayin fa ak tàmbali, kaloo dooy niki njàpp, faqta dina nga roy, mad madatun ako galaxndiku, kazalika naka noone istinshaqun saraxndiku, masfu simaaxil udni ak masa bën bënu nopp, am man jële ca gaaya nga xam ne faaxoo kawe nañu. Sunnay cangaay ñeent la. Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee sangu nga raxas sa yaari loxo ba fa ngay takk montara, mbaa bu dee jigéen ba fa muy takk jara, ñetti yoon raxas loxo yi noonu ñuy tàmbalee jàpp. Tam doonoon ci sunna, bu dee cangaay ba tey noonu la, sunna la ci. Ak galaxndiku ak saraxndiku mu daal doon ñett. Bi ko ñeenteel nag mooy masa bën bën nopp bi, lu xar ci bën bën nopp ba sunna la ci cangaay. Nde li nga mën a jàpp ci nopp bi moom bu dee ci sangu farata moog dënn bi ak biir bi ñoo yemoo, da nga ko war a ragg ni nga war a raggee dënn ba ak biir ba. Sunna yi ñu wax ne mooy sunna yi cangaay, bu fekkee njàpp na njàppum benn benn ci biir cangaay la, def leen loola baax na. Bu fekkee ne fa sangu kese yem ci nag, kon na def sunna yii. Faslun li ab dog la fii faraidit tayammumi ci faratay tiim. Amma faraidu tayammumi ndaal faratay tiim fa xaawun juróom-ñett la. Awwaluha aji jëkk seen an niyatu mooy yéene, fii maa ca la nga xam ne shuriha leeraleef na ko ci bañ a jaawale shuriha ci xaalonk ak shuriha ci xëyin. Tumma saidun topp pàkk, taahirun bu di aji laab, wa fawrun ak gaaw, wa darbatun akub dóoriin. Dañ koy wax rek dóor waaye teg loxo rek Ca la ñuy tiime moo tax ñuy wax. Taqaddamat boobu jiitu na. Zaali xayrun moo gën wala zaali xayrun aw yiw la. Wal masu ak masa lil wajhi ñeel kanam nga wa masul kooxi ak masa tikku jaraba. Kazaliki ni ittisaaluhoo jokkoom nga bi mal mashruuxi ca lañu yoonal. Wa fi'luhoo akuk defam baada duxoolil waqti ci gannaaw tàbbik waxtu wa. Laa yasixu du wér qablahu ci njëkk waxtu wa. Fa xaddi sama lim kamula mat na.
Tiim moom ci jëf ji dafa gàtt waaye dafa bari ay farata. Mënees naa njëkk wax nag ni ñuy tiime rek. La ngay tiime muy suuf muy leneen, da ngay jekki-jekki fab sa ñaari loxo na ca tegg ca boobee nag